Nuyu képp ku fi teew, waaye day mel ni 10 minit yi ak 5. Ñu waxtaane benn pàcc ci sëriñ bi. Buñ ko tàmbalee, su fekkee kàddu gi waxtu wi jeex na tamatut, ñu yemale ko foofu ba beneen. Ñuy waxtaane Sëriñ Touba ci benn pàcc. Damay wax ni Serigne Touba bëgg gi ko bëgg, sëñ Mbay Caam doon nañ ci dóomu. Kenn mënatuñ cee def këriñ, waaye kenn mënatuñ cee def matt. Kon lan moo des? Fexe ba xam nan la ñuy jariñoo ci ay digleem. Mu gudd mu gàtt, ñaari bayit la di ñeenti mbir. Ñeenti bu ñu waxee benn bi waxtu wi jeex, ñu dem ba beneen. Sëñ Tuubaa lan la wax? Sumal mahabbatu lati dunya laha arbaatul arkaani raa'i kullaha, awaluha almaalu wa ba'dahu alkalaam wa ba'dahu taam wa ba'dahu almanaam. Sëñ Xaadim, kenn ku nekk ci ñun boo ne ko diw dafa bëgg àdduna, li muy njëkk a xool mooy li mu sol. Sëriñ Tuubaa nee na bëgg àdduna du ay yére. Bëgg àdduna bu doon ay yére, sunu sëriñ si ñoo gën a bëgg àdduna, kon du ay yére. Ndax lan? Jesneer bu bees bu nu sol, bu nu summee sol beneen, kon mbir mi newukul ci yére yi. Leer na. Léegi Sëriñ Tuubaa ñu ko kon bëgg àdduna boo ñu ci doon jàngal, yan qualité nga ñuy jox yoo xam ne ku ne ko jàkk ci seen ngañ bu xam nga ni daa bëgg àdduna? Sëriñ Tuubaa ni du ma la wax lépp, waaye naa la ci mosal ñeenti point yoo xam ne kooku gis ci moom jàppal su bëggul àdduna ak mi ci yoon wi, te bu continuer di bëgg àdduna. Ñun moo ni bu nu dajee bëgg gi baax na, ndax moo nuy jariñ ci Sëriñ Tuubaa, waaye li ñuy wax it am njàngaleem la. Ndéet sumal mahabbatu lati dunya la arbaatul arkaani ra'i kullaha. Sëriñ Tuubaa nee na ñeenti gi yoo xam ne koo seen ci moom benn jàppal àdduna rek ko ñor. Ñu ne ko ban moo ci jiitu? Sëriñ bi ni awwaluha al maal, alal. Sëriñ Tuubaa bi waxee ni ak léegi téeméeri at yeeg nangam tegal na lu bari, waaye day mel ni bi ko Sëriñ Tuubaa waxee bay bii tey moo taxoon sëriñ bi wàcce ko. Mbokk yi, alal jaral na nu ne bañ na ko ba ban baat la ñuy utiliser, kenn du ko liggéey, dañ koy waaw. Lan mooy lijjanti? Tappale rek, ndax kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Xëy suba teel sangu ba set, sañse sañse bu baax, dagg sa photo yi, toog am crédit bu doy, ci 30 minutes nga mën cee lijjanti 250 000. Ci lan? Kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Waaye wallahi xasim bu ëllëgee yow mi ko lijjanti ci naka su dul noonu, Yàlla dina la lijjanti. Te li garaaw, dërëm bu ne foo ko jëlee mu leer. Te sa waay foo ko dugal? Sa waay, man sama wax jii du waxu addiya de. Foo ko jëlee, foo ko dugal? Sëñ Tuubaa ni awwaluhal maal. Koo gis mu bëgg alal, ni mu koy lijjanti xoolul lew na wala lewut, moom na am rek, bañ ni am na. Sëñ Tuubaa nee na bu ëllëgee da nga jàkkaarloog sa borom, te fii lay leere bala ngaa dem. Sëñ Bada, wallahi alazim, am na kuy toll ci sukuraat, tiim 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 terrasse bi mu kuule, di xalaat bi mu koy kuule, mbay cam bi mu dóor ba jël 2 millions kuule ci. Waaye nee ma wax nga dëgg. Ma ni nit dana tiim ci lalu sukuraat, jàkkaarloo coulage bi mu kuule, xelam dem ci 2 millions yi mu dóoroon mbay cam ba kuule kër gi. Awaluha al maal. Sëñ Tuubaa nee na kooku li ko teg loolu lépp mooy daa bëgg alal, bëgg ne kat faatu na de, waaye bàyyi na fi kër gu baax. Wala Serigne Sambay ni ki toll ci lalu sukuraat, li mu gënoon a bëgg moom lay gën a bañ, ndax li mu gënoon a bëgg ci la doon ndax nit ñi nan laay def ba am oto, nan laay def ba am kër, nan laay def ba nangam, nan laay def lépp yem adduna, ndax moom nga bëgg, mais ami woo ko ci ami mu sell, waaye danga koo am ci ami mu baaxut. Moo tax boo tolloo ci lalu sukuraat moom ngay gën a bañ. Awaluha al maal, alal.
Moo tax sëñ Bay Jaxate lu mu wax, sëñ Bay Caam, sa sëriñ ba sëñ Bay Jaxate nee na doylul te bu leen ittewoo wërsëg ba génn ndigal. Nit wërsëgam du ko raw wërsëg ak digga yem. Lu ci ñëwum jotagul, loo ñoddi ñoddi du ñëw, loo xam ne xas na ca dem, loo dàq dàq mu dem. Waykat ba daal ni alal bu dee ñëw bu mu fàllay noo koy ñoddi, waaye bu xasee bay dem ceenu bato mënu koo téye. Waral ki la gën a bëgg alal, ndax àdduna toujours bu ñàkkee alal gi day ñànki. Ndax lan? Bëgg na àdduna ba dajale lu baree baree bari, sunu borom xëy wan ko ci alal ji leçon boo xamante ni mooy amoon nga ko ci amewu lewut, tey bu ma koy jëli doo ko yëg. Mooy waral nga jekk-jekk rek gis kooku di taxawaale ci mbedd yi, ñu naan ndeysaan ak amoon, waaye daf koo amoon ci am yu baaxut. Sëñ Tuubaa ni képp koo xamante ni bëgg na alal ba nu mu ko amee li jëntuwul baax na, kooka jàppal bis dana ñëw mu rëccu. Fan yee def naa ci benn wax bu gàtt, am ko ne ma bul ko waxati, man ko bañaa wax, xanaa ñi koy def bàyyi ko. Sa xarit lan mooy yow ngañ bu nga luye kër gii ci 300 000, am 100 élèves ñuy fay weeru dee kenn ku ne 10,000, ndax nga ne internat la ngay fay sëriñ daara bi 10,000. Waaye wax leen ma wax dëgg, waaye dama ne seexu na nga luye kër gi 60,000, am 100 élèves ni internat nga yor di fay sëriñ daara bi 10,000. Sëñ bi yaa ngi lekk lu bon. Kooku li muy daj ci jàngale ngir def juróomi julli ni alquran bu weesoo li ko sunu borom di fay ëllëg, waaye yow li nga koy fay 10,000 lan la mënal as gor? Kon kooku mi ngi dóor, mais xoolal fi mu jaar dóor yi, kenn du ko comprendre, ci alquran lay dóore. Danaa ci ñëw, du fi xaj, man bàyyi ba beneen rek. Sëñ Maam Mor, ñaareel ba sëriñ bi ni wa ba'duhul kalaam, benn point ngoog muy alal. Sëñ Tuubaa nee na koo gis mu bëgg ko te xoolul nu mu koy amee, point bëgg àdduna mi ngi ci yoon wi. Ñu ne ko ak ban? Mu ni wax ju bari. Koo xam ne débat bu jeex mu sos beneen débat. Te li ci gën a garaaw, sëriñ bi nee na bu fekkoon ñaar ñooy werante, ki bëgg àdduna suñu débat ànd ko Xaadim Ndiir, ngañ daa bëgg àdduna, Xaadim li muy wax Yàllaa tax. Sëñ Tuubaa nee na dëgg gi bu feeñee ci Xaadim, ki bëgg àdduna du nangu. Maag Xaadim ñooy débat di wax, Xaadim laaj masala ci diine, Xaadim tontu lim tontu normal. Man sama bëgg àdduna tax na même bu normal dama naan non, nañ woo sëñ Bay Caam ba xam lan la ci Yàlla wax. Xam naa ne Xaadim wax mooy dëgg, mais sama bëgg àdduna mooy tax may lànk. Jërëjëf jëwriñ, nee na ma loolu ci rëy la bokk. Am na ko dëgg gi wax ji feeg waxu ko, wala dëgg gi feeñewul ci moom, wala feeg turam génnu ci, wala feeg doonul lépp jotaay bi d'accord. Sëñ Tuubaa nee na kooku daa bëgg àdduna. Ndax lan? Làmmiñ la topp rek. Man sëñ Bay Jaxate la wax, téyel sa làmmiñ wi ngir làmmiñ aku fasayam buy rëcc di dugg fu la neexul, waa ji dee ko téye. Sëñ Xaadim Ndiir, gis nga fas wu rëcc ba tàyyi, mën naa damm nit ci yoon wi, mën naa dajeek lu ne, mën naa yàq yàq bañ ni fas wi lu ko maanaam li ko dal lan la, fekk rëcc moo ko teg. Sëñ Bay Jaxate ne na li muy garaaw garaaw garaaw, làmmiñ wu rëcc moo ko gën a garaaw. Fas wi lu mu def man na koo manees na koo defaraat, waaye làmmiñ wi lu mu yàq defaraat ko du yomb. Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sëñ Bay Caam, bépp araf boo waay wax bu yow mal xiyaamee danañ la tegal baat bi ni la yaa ko waxoon. Léegi nag bu fekkee da nga ni naa yàq sëñ ngañ bu ngir jege sëriñ bi, wala naa yàq sëñ jeesi ngir jege jëwriñ, wallahi alazim da nga xam ne yàq nga ko, waaye bu yow mal xiyaamee moom dana defaru, yow nga yàqu. Kon sëñ Tuubaa ni koo gis léppam ci ay wax la ko teg, te bu fekkoon bu dëgg gi feeñee ci moom ne mooy nangoo, bu feeñee ci ab nawleem mu nangu ko. Sëriñ bi ne jàppal kooku daa bëgg àdduna. Muy ñaar. Ñu ni sëriñ bi ñetteel ba mu ni wa ba'dahu taam, koo xam ne plat bu jeex mu créé beneen plat, lekk rek. Koo xam ne sëñ Tuubaa nee na foo ko fekk mi ngi lekk.
Serigne Touba ne kooku daal bëgg àdduna, ndax lan? Biiram la bëgg mu dund, te bu biir bi dundee ba noppi muy yaram wi, da ngaa war a dundal rox gi. Ñun nag mën nañoo dundal suñu biir, waaye mënuñoo dundal suñu roox. Ñu ni sëriñ bi ñeenteelu point bi nga xam ne ko am bëgg na àdduna, mu ne wa ba'dahul manaam, koo xam ne foo ne ana ngañ buub, ñu ne ngi nelaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.